Xibaar yi, Cheikh Tidiane, dañ koy dooree ak mairie bu Dakar. Mu mel ne xamagum nañ ñeent ñoo xam ne ñi ngi nekk tête de liste ngir wutali li jëm ci élection locale yi ñu dëgmal.
Voilà, ñeenti ñooñu nag jàpp nañ ci kii di Abdoulaye Diouf Sarr, nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, Doudou Wade Wallu Sénégal, Bougane Gueye Dany Gëm Sa Bopp ak Barthélémy Dias Yewwi Askan Wi. Moom Barthélémy Dias mujj gagné ki di Soham El Wardini, maire Ndakaaru, ci candidature benn Yewwi Askan Wi boobu. Waaye ki di Soham Wardini nag, soo moywul dina taxawal ab liste parallèle ngir défendre bilan am fële ca mairie bu Ndakaaru. Te ci fàttali rek ni jàppale ni tey jii su minuit jotee le deadline bi, maanaam dépôt caution yi di jeex fële ca Caisse des dépôts et consignation bi nga xam ne ni jamono ji sax ñu ngi xibaar ni lu ëpp milliard duggagum na ci kees yi.
Aywa, wax itam ci leneen, muy ñetti militant yi bokk ci Pastef faatu woon ci accident, rob nañ leen ni ki démb.
Voilà, émotion bi bari woon lool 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 ca levée des corps. Photographe bi di Ibrahima Fall ak ñaari garde corps Ousmane Sonko yooyu nag fi mu nekk nii daal ña ngay noppalu ca sët yu Yoff ak Rufisque. Solidarité bi nag nee nañu taxawal nañu ko ngir rek jàppale famille yooyu nga xam ne ni ñoom ñoo ñàkk ci accident bu métti boobule. Ñu teewlu ci reportage Habib Faye.
Mbooloo bu takk ñoom ñoo ñëwoon taxawu ko laata ñu koy jébbal boromam. Ibrahima Fall bokk ci parti Pastef, ñàkk bakkanam ci week-end gi ñu génn ca yoonuk Nioro jàpp Kër Ayib. Photographe Ousmane Sonko bi dem wuyu ju borom, bàyyi ci ginnaawam ay jegeñaale yu wéet.
Dañu gëm projet bi, am yaakaar ci président Ousmane Sonko ba mu jaral leen bu dee jotoon sax ñu dee ci place am.
Pastef Biscuiterie fii bi ñu génnee, fekk ne dafa yëgle woon suñu groupe bi may nañ ko soxna. Am benn mbir bu doy waar boo xam ne amoon na foofu jour boobu, suñu dernière réunion bi nga xam ne moom la mujjee gisante.
Mu doonoon ab ndaw gu gëmoon Yàlla, waaye itam dëggu woon ci projet Pastef bi ñeel atum 2024. Ñoom ay ñooñam ne dees nañuy jàppale njabootam.
Mu gëm projet bi, taxaw ci, gëm Ousmane Sonko, gëm fi nu jëm ak le Pastef, doon ci liggéey liggéey bu mucc ayib.
Pour liggéeyal ko, pour protéger ko d'abord ak pour fësal lu baax li président Ousmane Sonko di wax ak yéeneem ci réew bi.
Gis ngeen ne diaspora bi sax lancé na cagnotte Kopar Express ngir la cay rote ñu mën koo dimbalee njabootu ñi dem way daw lii, waaye tamit ñi ci am ay gaañu gaañu.
Ca Biscuiterie ay kanam yu triste lañu fa gis, ay bët yu fees ak rongoñ, moo xam xarit, waajur wala njege ñaale, ñoom ñëpp amee nakaru xol.
Yàgg naa di ànd ak moom, yàgg naa ko yóbbu fu nekk ñuy ànd ma ak moom, mais li ma mën a seede ci moom daal lu tuuti mooy xale bu baax, xale bu yaru, xale bu yiw, xale bu nangoo jaamu Yàlla.
Ba mu takkee soxna yàggul, moom Ibrahima Fall dem wuy ju boroomam, ànd ak ñaari garde rapproché yu Ousmane Sonko. Jamono ji ñu ngay tëdd ñoom ca Yoff ak ca Rufisque. Yeneen ñett ña nga xamante ne dañ ci amee ay gaañu gaañu ba tey ña nga l'hôpital.
Yàlla na borom bi fëgg seen bopp, ñi ñàkk seen bakkan, borom bi yërëm leen, xaare leen aljana firdaws, ñoom ak képp ku ñu fekk barzaq wala itam ku leen fa fekk. Ñu wéyal xibaar yi, Cheikh Tidiane, prix Goncourt 2021, fii ak ay waxtu daañu xam ñeenti finalistes yooyu kan moo ko ci jël. Bokk na ci doomu Sénégal Mohamed Mbougar Sarr.
Mohamed Mbougar Sarr, sénégalais yëpp nag di xaar nag lay mujjee ak concours bële. Moom nga xamee ni roman boobu di wuyoo La plus secrète mémoire des hommes, moom mooy concourir te ñu publier woon ko ci Philippe Rey, maison d'édition Philippe Rey. Dina ko seq ak nag yeneen ñetti écrivain. Ci leeral dañ ci teewlu sujet bi nga xam ne Ibou Diouf moo ñu ko defal.
Gannaaw bu mu jëlee raaya prix Amadou Kourouma ci atum 2015 ak livre bi di Terre Sainte ak prix littérature Porte Dorée ci atum 2018, Mohamed Mbougar Sarr di yottu beneen prix di prix Goncourt 2021. Loolu rek du loo xamante ne dina amal solo lool Bindikat bi fekk baax Sénégal.
Waaw, jongante la goo xam ne fële ca Tugal la am. Moom mooy Académie Goncourt ñooy seet at mu nekk ci éditeur français yi, ñu xool ba xam ci téere yi ñu mool génnee ko, ana yan téere la ñu jàpp ni que ñoo gën a ñoŋ. Cosaanam fii di ci Sénégal, ñuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yombalal leen ñu bokk ci kenn ci ñoom yóbbu raaya gi.
Mohamed Mbougar Sarr bu jëlee bi la raaya dina bokk ci liste bi nga xamante ne daanaka ay doomu Afrique ak i Sénégal ñu ngi ci. Bokk na ci René Maran, David Diop ak Marie Ndiaye. Loolu tamit di ngeneelu maison d'édition yi.
Day fësal ki nga xam ne moom moo bind téere bi, waaye éditeur bi ko móol tam daanaka moom itam da koy fesal. Prix la yoo xam ne du koppar gu bari lañ en fait, daanaka góoma sax nañ leen jox koppar parce que euro symbolique la. Mais li ñu ci jëlee moom mooy bu fekkee nee nañu diw moo yóbbu raaya gi, daanaka nit ñi dañuy daw librairie ngir dem wuti téere bi. Léegi jaay boobu ñuy jaay téere yi, ci la éditeur bi ci lay gis boppam, librairie yi gis seen bopp, auteur bi itam ci droit d'auteur mu mën cee gis boppam.
Prix Goncourt di ab raaya bu ñuy jagleel ñi nga xamante ne ñooy bind téere ci wàllu kàllaama français. Résultat yi nag ñu ngi koy xaarandi lool fii ci Sénégal.
Daanaka loolu la ñu nekk di sàkku pour ñu mën koo am ci suñu réew yi. Am nañu li ñuy tuddee Grand Prix du président de la République boo xam ni bokk na ci prix littéraire yu mag yi ñuy joxe ci suñu réew mi. Voilà, léegi loolu day bokk ci liy dundal suñu métier mi di métier littérature. Pourquoi? Parce que littérature day loo xam ni kii bind la, kii mool la, waaye kiy jaay téere yi la mooy libraire yi, waaye itam surtout ñii di critique littéraire yi nga xam ne la bu téere yi génne ñoom ñooy saytu joxe ci seen xalaat.
Prix littéraire Académie Goncourt bi nag, tey 3 fan ci weeru novembre la ñuy xam ki nga xam ne moo jël raaya bi. Loolee nar a dox diggante Sorj Chaladon, Louis-Philippe Delambert, Mohamed Mbougar Sarr di doomu Sénégal ak Christine Anjo. Ci loolee ñëpp a ngi bàyyi gët ci li nga xamante ne moo fay bàyyeekoo ci wàllu résultat, rawatina Afrique ak waa Sénégal.
Etienne Mbappé di delloo njukkal ak sargal xaritam dem si yàlla Habib Faye, nekkoon artiste doomu Sénégal.
Voilà, doomu Cameroun boobu di bassiste nag da ko jagleel benn morceau tuddee ko Sama Xarit. Bassiste boobu nag nga xamee ni ñi de renommée mondiale seq na waxtaan ak Ibou Diouf, dañ ci comp as tuut may leen ko ngeen déglu.
Yow Etienne Mbappé, lan moo tax nga jël dogalu delloowaat njukkal sa xarit Habib Faye? Loolee nga jaarale ko ci morceau bi nga duppee Sama Xarit.
Bah, c'est tout simplement un message d'affection à mon frère qui est.
Waaw, loolu li ma ci jublu rek mooy sargal ko, delloo ko njukkal comme ni nga ko waxee. Habib sama xarit la woon, sama frère la woon, kookee teel a dëddu àdduna. Bi muy dund, saa su nekk buñ ko mësaa jox kàddu daf ma ci doon wax cofeel bi mu amoon ci man. Moom nag gis naa ne ku amoon envie def carrière artistique bu mucc ayib la. Moom bëggul woon yem kese ci guitare basse biñ ko xamee woon.
Nourrir une carrière d'artiste plutôt que de bassiste.
Amoon na itam yéene génne ay morceau musique yu bëri, génne na ci sax yoo xamante ne vraiment ñu ngi koy rafetlu. Loolu moo waral rek ma génne morceau bi ma duppee Xarit, di ko ci jaajëfal. Gis naa ne dinañu manqué bu baax a baax, moo xam paysage musical bu nekk fii ci Sénégal, Afrique ak sax àdduna wërngël këpp. Habib dafa teeloon am ma xam ci wàllu musique. Boo jëlee ku mel ni Peter Gabriel, ñu xam ko ci àdduna wërngël këpp, ku ko fonkoon la, saa su nekk da koy tudd. Te itam ci biir Super Étoile bàyyi na fa woy bu rafet. Loolu rek a tax ma ne jot na nag ma delloo ko njukkal ci samay anamu ni mu ko sentire. Loolu moo tax ma génne morceau bi ñuy duppee Sama Xarit.
En votre langue, le wolof, ce qui veut dire mon ami, je crois.
Intégralité entretien bi nag di ngeen ko suivre vendredi, maanaam ajuma bi ak Ibou Diouf. Ñu jeexale ko ak lamb tournoi CEDEAO Nga xamee ni Sénégal moom moo koy dalal te mu nar a tàmbali ëllëg fële ca arène nationale. Sénégal nag choisir na juróomi mbër yi nga xam ne ñoom ñoo ko ci war a teewal. Ci loolu dañ ci teewlu entraîneur bi di Ambroise Sarr ak capitaine bi ñuy wax seen ambition ci tournoi boobu la.
13 personnes la ñu woon, ñu wàññi ba am cinq. Cinq yi nag moom lañ yaakaar ne war nañu défendre couleur bi. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci ñoom yaakaar. Ñi dem aussi amoon nañ ci ñoom yaakaar, parce que ñi dem ñoo préparé ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon nag war nañ am nañu sas boo xam ne ñu bëral seen morom, bëral réew mi, mag ak ndaw, jigéen ak góor.
Zéro pression.
Non, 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 kooku moom xam nga nag li nga xam ne mooy objectif Ambroise Sarr tey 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 nii 100 %. Ça fait des années, plus de 10 ans ñu ngi koy ut, mais maam Yàlla mi nga xam ne mooy maye, mayaguñu ko.
Du juróomi tànn ñi ñoom man ci Sénégal sax, parce que ñu bàyyi sax ñu nag ñoom a yem rek, mais dañoo am yaakaar ci ñun, parce que ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ aussi, nekk ay lutteurs. Mais ñun ñi ñu tànn ni xaj na sénégalais yi si ñun lañ am yaakaar, te yaakaar boobu noonu chaque jour, chaque instant ñu ngi koy dox waale ak coono yi nga xam ne ñun moom lañ daj ci regroupement ba ak si tey si 2 fan yi des nii. Ñuy ñaan Yàlla coono gi nga xam ne moom lañ ci daj ak entraînement yi, contact yi, 25 jours mosuñu ko def si regroupement. 25 jours lañ fi def, mosuta am. Un mois bi soo xool lu ci des bariwul, wax dëgg ay 10 jours, 15 jours lañ doon def. Kon nag coono bi nga xam ne ñun daj nañ ko si regroupement bi, ku si mel ne ñun suñu grand frère, ñoom ordinateur, ñoom Boy Faye, ñoom Ngor Ñaa, ñoom Gadja Fama, ñi nga xam ne ni ñoo nekk fii, vraiment amuñu benn pression. Ñu ngi koy entraînement normal, di ko contact normal. Lii moom vraiment mosuñu koo am ci regroupement, macha Allah.
Voilà, ñuy jaajëfal Mao ak Malick Thiandoum ci élément boobu la ñu leen di xamal ni rek ni tournoi bi, c'est à suivre en exclusivité sur les antennes de la Télé Futurs Médias avec l'excellent Malick Thiandoum sera à la baguette.
Inch'Allah, il sera, Malick sera aux commandes, Inch'Allah. Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. Xibaar yi mu mel ni buur na, mais bon, à tout à l'heure, Inch'Allah, ou bien tu restes avec nous, ça dépend. Ñu jàll.